Tàmbali nag xibaaru olof yi moo di station fu ñuy seggee ndoxum taw bi sa Cambérène dafa daal di taxaw, maanaam liggéeyatul. Ndoxum taw bu bëri bi dafa dugg ci local bi nga xamante ne dafa am courant, loolu moo tax ndox bi kenn mënatu koo segg. Kilifa yi fa teewoon nag, waa ONAS, nañu ñu ngi wut ay pexe ngir loolu jeex. Ñu déglu ki nga xamante ne mooy directeur général bu ONAS di Amadou Lamine Dieng ci micro Lamine Touré.
Comme ngeen ko seetloo, depuis alxamis ba léegi am na ndox mu bëri boo xam ne mu wàcc Dakar. Donc loolu indi na ay gàllankoor ci suñu liggéey, parce que station d'épuration Cambérène tey, comme ni ngeen ko gisee, ndox mu bëri moo fi wàcc. Bi nga xam ndox mi mu bëri aussi tax na indi nañu ay jafe-jafe. Waaye jafe-jafe, comme ni ngeen ko seetloo, ñu nag service état bi nga xam ne ñoom ñoo liggéey ci wàll wi, ñun ñëpp ñu ngi fi taxaw pour essayer de trouver solution. Ñu ngi rafetlu taxawaayu ministère de l'Habitat, ñu mel ni waa plan Jaxaay, direction de la protection civile, préfet Dakar, groupement national sapeur pompier, ñëpp a ngi fi taxaw pour ñu trouver solution ci ndox mi. Am nañu moto pompe yoo xam ne mobilisé nañ ko et yaakaar nañ ne fii ak ay waxtu lépp luñ ci mën dinañ ko def pour que situation bi revenir à la normale. Liñ ciy gis aussi comme jafe-jafe rek mooy boo demee ci biir dëkk bi, da gis ne ndox mi ñu waroon jëlee ci biir dëkk bi indi ko Cambérène dafa arrêté gum. Lu tax mooy parce que bu ñu ko deful, station bi yëpp ay arrêté, parce que lépp luy jumtukaay lu mu wàll jëm si wàllu électricité, ndox mi daf ko ëmb. Ñu ne woon li gën a wóor mooy ñu arrêté station bi le temps que ñu wàcce ndox mi soo ko mën a continuer le système. Donc ñu ngi ñaan population bi ñu xamee ko noonu, xam ne ñu ngi def lépp lu ñu mën pour que situation bi revenir à la normale ci waxtu yi gën a gaaw.
Situation bi, ñun indépendamment li ñu def suñu gox yi, ñëw nañ pour appuyer leen. Jox nañ leen ñetti moto pompe yoo xam ne capacité bi 1500 mètres cube heure la, yokkal leen benn groupe électrogène bu 300 kVA. Donc ay am nañ yaakaar loolu na leen mën a permettre ñu mën a def face à l'urgence.
Ñëpp ñi ngi lëkkaloo jàppalante pour régler jafe-jafe yi ñu am ni. Jafe-jafe yi, nit ñi xam nañ ne lan moo ko waral, solution yi aussi xam nañ ko. Ñi ngi commencé pomper pour régler mbir mi. Gis ngeen léegi ne camions yi commencé ñëw andi matériel bi. Léegi nag li ñuy wax rek mooy wax population yi ñu taaxirlu ba pare, ñaan aussi responsable collectivités locales yi ñu mobiliser wu pour jege population yi, mobiliser donc moyens yi ñu am ñoom à leur disposition. Ku nekk li nga mën a def nga def ko pour que population yi commencé soulager wu. Déjà ville de Dakar préposé nañu ay oto yu bëri ak ay moto pompe au niveau de la DAU pour que bu ñu leen soxlaa, techniciens yi nekkee fii station Cambérène soxla, ñu mën a jóg dem liggéeyi. Dispositif de pompage bi aram département Dakar yëpp def nañ ko en place. Boo seetee Hann Maristes, sapeur pompier yi ña nga fa dem, mettre nañ en place et pompage aussi commencé na pour que ndox bi ñi mu meloon daaw dugg ci kër yi ren du am.
Bëri na géej wala tefes yoo xamante ne ni dañ fa tere sangu. Sapeur pompier yi bés bu nekk ñu ngi taxaw ngir musiba bañ a am sa géej yooyu wala si tefes yooyu. Ñu déglu reportage Mouhamadou Moustapha Sylla.
Géej day rey, mamulaan mi ngi rey ba tey ñi nga xam ne ñi ngi dem ci tefes yi ñu aaye ñu sangu ci, yokk ci ñàkk topp tettalu ko kaaraange yi nga xam ne joxe nañu ko. Jamono ji mu tàng lool, sapeur pompier yi noppalootuñu. Ngir fagaru, groupement national sapeur pompier ñu ngi daal di jël ay nitam tas leen ci lenn ci tefes yi.
Équipe bi dafa am li ñu naan chef de groupe. Dafa am chef de groupe, am na ñu naan les mooy ñaari nageurs yi nga xamante ni pour bu noyade amee ñoom ñooy dem si géej gi, ñooy intervenir. Moo keneen ki si des, ñoom bu ñu indee noyé ba si tefes bi, moom troisième bi moom moo leen di jàppale pour ñu traîner. Xam nga le fait que noyade am rek, kii jëkk a dem moom automatiquement du def liggéey, day dem rek pour maintenir. Léegi kooku la ñuy wax nageur de pointe, kooku day dem rek pour maintenir victime. Xam nga ak fournir bi muy kii, effort bi muy fournir yëpp. Léegi deuxième bi, kooku la ñuy wax naan nageur de combat. Léegi kooku moom bu ñëwee rek moom mooy traquer victime bi mu génn. Bu ko génnee, léegi ñun suñu troisième élément bi mooy ñëw pour soutenir leen, jàppale ko, traîner ko mu génn.
Groupement national sapeur pompier li ko tax a jóg mooy wàllu fagaru ak aar nit yi ci bépp tolof tolof. Ci loolu nag mi ngi ci lëkkaloo ak direction protection civile.
Li tax ñuy tere souvent plage yi, c'est parce que dafay doon plage boo xam ne dafa dangereux, dafay nit ki mun na fa am ay problème. Alors problème boobu naka lay tëddee? Dafay fekk mu doon plage boo xam ne suuf si day yëngatu.
Li koy yëngal nag souvent mooy vague yi ni ñuy ñëwee, métti bi ñuy ñëwee ba nga xam ne alors souvent fi nga teg nii sa kii sangu, fi mu teg ni tànkam day jékki-jékki mu mel ni ah pax bu rëy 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 moo fa nekk, alors mu daal di dem. Ci semaine bu mujj bi am nañ ci juróom-ñetti génn yoo xam ne juróom-ñetti yëpp malheureusement ay ñun lab nañu ba faatu ci. Alors.
Waaye kon bu ñu génnee ci semaine bi, ndax mën nga ñoo faram fàcceel ci biir ci un peu ci statistiques yi?
Waaw, su juin bu ñu jëlee juin bi nga xam ne alors ci la été bi commencé, juin ba léegi ba fi ñu toll nii, am nañu ci biir Sénégal bi yëpp 60 cas ak juróom-ñett. 80 cas ak juróom-ñett yi, 44 yi Ndakaaru la. Ci biir 44 yooyu nga xam ne Ndakaaru la, 30 yëpp malheureusement dañoo faatu. Alors te soo jëlee 30 yi, 16 ci 30 yooyu yëpp ci ay plage yoo xam ne dañ ko tere la. Alors donc moo tax ma dellusiwaat rek ci di baamtuwaat ko ne nañuy wax ñiy dem plage nañ dem ci plage yi nga xam ne dañ ko autorisé, parce que bu ñu demee nañ fekk ñu leen di wàllu, ah te dinañ fa fekk géej goo xam ne vraiment di nga fa mën a sangu ba ak jàmm, delluwaat sa kër ak jàmm.
Ak juróom-ñetti nit yu ñàkk seen bakkan ci 8 fan, laaj nañu yokk yeete bi ngir sangukatu géej yi dem ci tefes yi nga xam te mën nañ ci sangu ci jàmm, ndax kat tefes yi nga yi ñu tere jafangu na ñi nga xam ne ñoo war a wàllu ngir sàmm ay bakkan yegg fa.
Jërëjëf Moustapha Sylla. École primaire bu Wakam Camp jox na ay neexal yu am solo ay élèves am, ay fourniture scolaire la. Bés boobu nag directeur l'école bi dafa doon dem retraite, mu nekk bés bu kenn dul fàtte, Moussa Thior.
Ginnaaw bi ñu toogee ab at boo xam ne ñoom nag wane nañ seen xarañ ak seen góorgóorlu ci wàllum njàng mi, jox leen nag lépp loo xam ne dina leen kontaanloo. Loolu nag moom moo taxoon a jóg ñëpp ñoo xam ne ñoo nekk ci administration bi ak tamit parents d'élèves yu nekk ci école primaire bu Wakam Camp.
Xale bu liggéeyee ba école tëj, war nañ ko neexal, jox ko prix, encouragé ko ndax mu continuer ci loolu gën a jëm kanam, maanaam li tubaab di wax performance.
Cérémonie remise cadeau yi dafa tombé nag ak départ kii nga xam ne moom mooy directeur école bi te mu war a jël retraite. Loolu nag moom moo waral askanu Wakaam dal di jóg nag ngir ne ko jërëjëf ci nii nga xam ne noonu la yore woon xale yi.
Caractéristiques yi ñu waxal moom Ibrahima Niang yépp du caractéristique modernité, caractéristique tradition la. Ku ñime dëgg, du wor, di wax li mu xalaat, di dimbalante, di jàppalante, xam na muy waxee courtoisie yooyu ngeen wax yépp dafa nekk suñu aada.
Li ma doon def def naa ko. Bon, maa ngi ñaan ki fi ñëw mu continuer liggéey bi mu gën a jëm kanam. Mais saa ñu ma soxlaa, suñu ma ooyee dinañ ma am, parce que sumay xarit lañ, sumay naataango lañ, sumay lépp lañ daal.
Artiste yi nekk ci tund boobu ñoom tamit ñëwoon nañ teewe ci bés bi. Xale ya fay jàngee wane nañ tamit seen xarañ ci wàllum cosaan ak aada, lépp nag ngir jaajëfal seen directeur ak tamit seeni waajur.
Lu toll ci 40 doomu Afrique di ay jàngalekat ñoo bokkoon ci benn séminaire boo xamante ne ni JICA di coopération japonaise ñoo ko taxawaloon. Ousmane Ba indi nañu ci ay leeral.
Na nattableetul ni Sénégal def na ay jéego yu takku jëm ci formation professionnelle ak technique. Loolu tax na ba at mu ne 13 réew daañu indi seeni formateur fii ci Sénégal ci ndimbalu li nga xam ne ni moom mooy Japon ci seen programme bi ñu duppee formation en pays tiers.
Formation séminaire bi fii permettre nañu ñu mën a gis carrément pompe, constitution pompe, xam lan lay jëriñ, naka lay fonctionner et tout ça. Donc apport bu bëri la daal ci liñ doon yaakaar yëpp daal jot nañ si.
Ci wàllu wi sax, kuréel gi ñu duppee JICA di Agence japonaise de coopération internationale moo tax ba lël bii di mën a am at mu ne, muy lu ministère bu enseignement technique ak formation professionnelle rafetlu lool.
Ñi nga xam ni yëpp dañu nekk ci formation bi ay jàngalekat lañu. Jëluñu des techniciens simples, mais ay jàngalekat lañu jël. Liñ ci jublu mooy lépp loo xam ne jëlee nañ ko ci séminaire bi, bu ñu demee à partir du mois d'octobre déwén.
Ñu commencé ko jàngal seeni étudiants.
Centre de formation Sénégal Japon mu ngi positionné bu baax a baax a baax a baax. Mooy lan? Mooy fexe ba nga xam ne lii ñuy jàngale fii dafa dëppoo ak bëgg-bëggu gouvernement bi, ndax lii ñu won fii, ñu def ñu won ñu ko ci démonstration, mooy plaque solaire yi, panneau solaire yi ñu won, ñu fexe ba mën a jàngal xale yi nu ñu mën a fexe ba def ay installation solaire.
Li ñu jàng ren mu ngi jëm ci ana nan la ñuy def ba jëfandiku li nga xam ne ni moom mooy jant bi ak yu ni mel. Wante ci biir cérémonie de clôture bi, fàttaliku nañ ci ab secrétaire bu doon liggéeyee fi nga xam ne ni moom mooy CFPT Sénégal Japon te mu wuy ji boroomam.
Ñu des ci wàllu jàng bi, jëwriñ bi ñu dénk wàllu jàng bi ci technique daje na ak ñiy liggéey ci wàllu boobu. Moom nag dafa bëgg ñu gën a fonk jàng technique. Moussa Thior.
Fexe ba ndongo yi nga xam ne ñoom nag ñoom ñooy dem ci bërëb yi nga xam ne fa lañ leen di tàggatee ci wàllum xarala, doon nag ñoo xam ne dañuy tànn bërëb yooyu ndax lañ fay jàngalee, te mu bañ a doon nag ay ndongo yoo xam ne dañuy nekk nag ba nga xam ne am nañ jafe-jafe ci wàllum système enseignement général yi, ñu dal di fa ñëw. Loolu nag moom moo dal di tax ministère bu enseignement technique ak formation professionnelle dal di lëkkaloo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy centre national bu orientation scolaire professionnelle ak tamit ña leen toogal ci diwaan yi ngir waxtaane lépp lu jëm ci réforme bi ñu initié ci wàllum enseignement technique.
Tànneef yi nga xamante ne moom la ñu war a def tey pour ñu mën ko tànn, il faut que ñi leen di gunge, muy psychologue conseiller d'orientation scolaire et professionnelle, ci pour ñu mën a tànn gën ca ak tànneef. Et ñooñu la ñu bëgg a xamal li nga xamante ne mooy réforme bi, diplôme yu bees yi ñu indi, lu tax ñu indi ko, lan la laaj, naka nga war a mel, lan nga war a xam pour nga dugg ci te bañ a sànku.
École yaa ngi en chantier. Boo gisee lim, comment dirais-je, de la Fosse, boo demee Sébikotane, donc ak boole ci ay filières yu bees. Donc loolu la ñu war a lañ ñëw pour jàng ko ci responsabilité, pour mën ko démultiplier au niveau des populations cibles, notamment élèves yi ak étudiants yi.
Ci lël yi nga xam ne ñoom ñu ngi koy amal ngir nag weccoo xalaat ci lépp loo xam ne jëm na ci réforme, ministère bu enseignement technique ak formation professionnelle jox na solo lool ñi nga xam ne ñoom ñoo war a orienté ndongo yi ba ñu dem ci bërëb yi ñu leen di tàggatee.
Ci seen mission yi nga xam ne am nañ ko muy orientation scolaire yi, ñu jël si aussi jéego boo xam ne bi danañ ko mën a fexe ba jàppale xale yi ñu def ay choix, ay tànneef yu gën ci ñoom, parce que xale bi bés bu tànnee rek juum ci tànneefam te mu tànn li nga xam ne moom bokkuwul ak mën-mënam ak xam-xamam, si boobaa xale bi carrière am day yàqu.
Bokk na ci lañ fa waxtaanee lépp loo xam ne doon na nag ab filière bu bees boo xam ne dañ siy tàggat ndongo yi, ñu fexe nag ba ñëpp dal di ko xam, ba nag ñi ñuy tàggat ci bërëb yooyu doon ñoo xam ne danañ mun a tànnal seen bopp, ba daal bu ñu paree fa nga xam ne tàggat nañ leen fa, ñu dal di mun a am liggéey ci na mu gën a yombee.
Suba ci altine bi lay tàmbali. Démb nag 400 doom catholique yooyu di nar a dem jàkkaarloo nañu ak ñi nga xamante ne ñoo yor organisation bi. Benn mees nag moo fa amoon sa office boobu nag, ñoom jot nañu téere bi nga xamante ne ni mooy Bible. Ñu déglu ci ñenn kon ci micro Eric Ñimadi.
Cofeel bu rëy moom moo nekk ci sama yaram, parce que occasion la boo xam ne chrétien bu nekk bëgg na ko dund, dem topp tànku Christ, topp tànku Christ, di def lu mu digal, di def lu mu sant, di dimbale sunu mbokk yi néew doole yi, di leen jàppale, di won ñépp ne Christ dafa dee, dekki troisième jour, du pour dara. Moo tax occasion bu mel nii la ñu am pour dem topp tànkam, pour dund lii mu dund. Mënuñu ko dab. Moo tax dañu ñaan Mariama mu sell mi, ndeyam mi nga xam ne moo nekkoon ci wetam ci croix bi, pour mu jàppale ñu. Moom mii di yaayu Christ, ñu ngi koy ñaan pour mu jàppale ñu, ñu am pèlerinage bu baax, pèlerinage bu yiw, pèlerinage bu ànd ak ñaan, ñaan ci Yàlla, ñaan pour Sénégal, ñaan Yàlla dafa wàccee jàmm ci Sénégal, wàccee jàmm ak wërsëg ci kër gu nekk. Nit yi sonn nañu, wante Yàlla mii nga xam ne dara teew dinañu jàppale.
Li ma doon ñaan ca ba may xale ba nëga ni Sama rêve daal réalisé na ci tey jii, parce que lu moom laa mës a xalaat ba may xale di liggéey bay pare retraité, Yàlla def xéewal, man ak samay morom lañu, ñu jox ma billet ma war a dem. Di gën a ñaan, di ñaanalu si sama chef de service, sama maire bu Thiès Jatara, ak sama chef de service madame Gassama.